Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i. Wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhiisan lana min sharri si hasadin ma'a sharri famin wa darrin ayni yallaahu. Wa darri sihrin wa darri xalqi insihim ma'a jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami li simali yaa rajaa yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani. Lanabluwannakum li saabiriina ahasiba naasi li kaasibiina. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu tey ci Alxuraan. Ki leen koy amal di seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di ci ànd ak sunu technicien Cheikh Bey. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, fas yéene ñëwaat ak yéen tey ci sunu bindub tey. Saar wi nga xam ne ci lañ fas yéene waxtaan ak yéen mooy sóoratul Masad, doon sóoratu buum ga, saaru buum ga. Mbokk yi, koo xam ne Yàlla dogal na nga toppoon ñu rek, di nga mën a gindiku lu baree baree bari ci Alxuraan ji, di nga lu la bari lu la lëttoo nit danga ko mën a xam, moo xam ci saar yi, moo xam ci yennati sababu nusooli aaya yi, doonte ne doonu ne saar yi, doonte ne doonu ne saar yëpp la ñu indi seen sababu nusool, waaye dañ ciy indi ay bennat bennat. Li ci des lépp nag ñu nekk ci di ko gën di leeral, ànd ko yéen. Boo xoolee sóoratu Naas yi, ñi nga xam ne mooy saar yu ñuy wax saaru nit ñi, ak falax yi nga xam ne mooy suba gi, ak lixlaas nga xam ne moom mooy sunu bind bee jàll, doon saar wu sell, muy sellal, sellal gi muy sellal Yàlla sunu borom. Tey nag ñu ñëw ci sóoratu buum gi, muy sóoratu Masad, muy tabbat yadaa, doon saar woo xam ne mooy téeméereelu saar ak 14 ci Alxuraan. Waaye moom moomu bokk na ci sababu nusoolu aaya bi. Abo Jahlin, Abo Lahab laa bëgg a wax, Abo Lahabin ak soxnaam dañoo doonoon ñoo xam ne ay Abo Lahab bàyyi taxub yonent bi la woon alayhi salaatu wasalaam. Waaye lim doonoon nekk doon bàyyib taxam, bàyyib taxam, noonu la noonoo woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te it gorob yonent bi la woon alayhi salaatu wasalaam, ndax ñaari doomam ñoom la dencaloon ñaari doomi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ku ne xam na Ummu Jamil mi doonoon soxnaam, moom it gorob yonent bi la woon, waaye mujj na bokk ci ñi gënoon a bañ yonent bi. Moom Abo Jahl, moom Abo Lahab mi nag bokk na ci ki nga xam ne mooy ki njëkk a def teraanga jëme ko ci yonent bi, ndax keroog biñ ko xibaaree na ko soxna Fatima am na gone góor la, da caa bég ba goreel ca jaam, da caa bég ba goreel ca jaam. Jaam ba ko doon wax sax lañ wax, nee nañ da ko dafa bég ba da koo goreel. Waaye bëgg gu mu bëggoon yonent bi nag saxoon na lool njëkk nag alayhi salaatu wasalaam di woote. Waaye keroog bi nga xamee ne nag alayhi salaatu wasalaam woote na nag, la ko bañ bañ gu tar, ndax jàpp na ne daal màgg nga gu tel nii ak tedd nga gu tel nii, moom Abu Lahab du fi nekk, Yàlla suñu borom di ko wàcce ci keneen, wala boog Yàlla bu demoon ba wàcce sax mu wàcce ko ci ak njabootam. Moom gis-gis boobu la gisoon, ndax jàpp ne bëgg gi mu bëggoon yonent bi lépp mooy ñeewantu gu mu ko ñeewantu woon ci rakkam Abdallah dem bàyyi ko fi, yaayam dem bàyyi ko fi mu doon ab jirim, ñu di ko ñeewantu di ko toppatoo. Waaye nag nit ñi booy ñàkk mën nañ laa yërëm, waaye saa yoo demee rek ba Yàlla jox la teraanga moom, na la biir na ña la doon yërëm ñoo lay njëkk a bañ. Waaw, ñoo lay njëkk a bañ, ñoo lay njëkk a bañ. Kon nag loolu lees ci mën a jàngate bari na. Mi ngi mel ne koo xam ne dafa newoon ci dëkk doon ab dof, ñuy jël lu ne di ko yët, waaye bis bu demee ba Yàlla daf mu wér, dem xool jonga ma ja gën a rafet ca dëkk ba mu takk ko, di war oto yi gën a seer, defar kër ga gën a rafet, ko moroom dañ naan lu tax muy tiitaru, barki démb njaa dong la dofoon fii nekk, tey mu ñëw fii di ñu tiitaru ci suñ kaw. Lu mel noonu nag moo dal Abu Lahab ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam.
Ndax da koo yërëmoon ci njëlbeen bi mu demee ba woote yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba woote yonent gi ba nubu bi ñëw nag, mu mujj ko ëmbal ak mbañeel gu tara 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 tar. Te it li tax waa Màkka xawoon a yéex a dugg ci diine, moom Abu Lahab mi da cee liggéey lu bari. Ndax keroog ba nga xamee ne moom yonent bi Yàlla sun borom jox na ko ndigal nag mu yëkkati woote ba, ba mu wootee keroog ca jóge woon xaaru Hira dem ba ca kaw doj wa mu yéeg fa ca Safa di woo nit ñi na leen ndax bu ma leen waxoon ne leen am mbooloom xeer, am mbooloom arme mi ngi ci seen ginnaaw, mi ngi ci ginnaaw xeer wi jëm si ci yéen ngir bëgg a xeex ak yéen, ndax da ngeen ko gëm? Ñu ne ko ah kay danañ ko gëm, ndax yow xam nañ ne ab dëggalkat nga. Mu ne leen maa ngi leen di xupp, maa ngi leen di waar, di leen wax ne man mii de ab yonent laa bu Yàlla sun borom yónni ci yéen. Abu Jahlin moom, Abu Lahab moom moo jug ne ko, moom sax la mu wax dafa tabban la, tabban la nangam daal, moom maa ngi jégalu ci kàddu gi, moom daal da koo yëjje, saaga ko, saaga yonent bi, na ko ndax yow Muhammad danga ñuy fontoo, bi ñuy woo lii rek a taxoon nga ñuy woo. Daan ne wërë ngañ ko ginnaaw, mbooloo ma ñëpp woon ginnaaw. Te fekk na bu fekkoon deful loolu, mbooloo ma mën nañoo dem ba dugg ci diine, ndax ñoom xamoon nañ ne moom al amin lañ ko daan woowee moom yonent bi. Moom Abu Lahab nag mbañeel googu nga xam ne da koo bañoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañut di continuer di ko jëf, di continuer di jëf mbañeel googu jëme ko ci alayhi salaatu wasalaam. Bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan génn di dem ci marché yi di woote ak ci luuma yi ak ci yenn ti xew-xew yi, da koy jaraloon mu mujjoon bàyyi ab liggéeyam di ànd ak moom. Fu mu waxee ba noppi rek mu ne leen waxu dëgg, daal di wax wax ju ñaaw ci moom, saaga ko, wax ko wax ju ñaaw, xas ko, yëjje ko, ne leen dafay nekk rek di teqale diggante baay ak doom, diggante ndey ak doom, diggante jëkkër ak jabar. Loolu rek la fi nekkee, waaye doonu nit ku baax. Man mii sax maay baayam, waaye nangam. Xam nga ko mel noonu bu waxee loolu ci koo xam ne xamu ko, danaan kii li mu wax mooy dëgg. Noonu la toppe woon di yàq woote bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye yemu ca woon nag, dafa mujjoon di lor yonente bi. Daana fekk te moom it ab dëkkandoo bi yonente bi loon, moo yonente bi alayhi salaatu wasalaam ab miir rek a doxoon ci seen diggante ñoom ñaar, ndax ñoom ñaar seeni kër ñoo taqaloo. Kon moom àq ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam amoon ci moom rëy na lool, waaye moom gis nga ni mu ko daan defee. Daan bàyyi sax ba waa kër yonent bi togg ba togg gi waaj a ñor, mu jël séburitum giléem dem sotti ko ca ngir yàqal leen seen ñam woowu noonu, moom Abu Lahab. Moom soxnaam soosu it da daan taxani di ñëw di jox borom këram, borom këram boobu di jël di ko teg guddi gi bu alayhi salaatu wasalaam di jóg ngir dem ca Kaaba ga ci lëndëm gi, ñu di ko teg ci yoon wi muy jaar, ak di jël ay xaytaak ay taq-taq ak lu ne di ko teg ci yoon wi ngir bëgg alayhi salaatu wasalaam gaañu ci. Bañ ko defee nag benn bis ba jot cee gaañ alayhi salaatu wasalaam, ci la sun borom nag daa di nag xam ne kii nag moom alku na te kenn mënatu koo kii, ci la wàcce saar wi nii. Nga xam ne saar wi bi mu wàccee ci alayhi salaatu wasalaam, wax nañ ne bokk na ci Abdullah ibn Mas'ud, nee nañ moom mooy ki njëkk a génn dem jàkkaarloog Abu Lahab di ko ko jàngal. Waaye keroog ba mu taxawee di ko jàng, wax nañ ne dañ koo dóor ba xaw a yàq kanam gi, ba xaw a yàq kanam gi. Ca la kooku nga xam ne mooy Ummu Jamil jóge ñëw fekk alayhi salaatu wasalaam fi mu nekkoon ci kaaba gi, yor aw xeer bëggoon koo dóor alayhi salaatu wasalaam. Waaye bi mu dikkee Yàlla dafa lëm ab gisam, gisut alayhi salaatu wasalaam, waaye mi ngi toog, Seydina Ababacar rek la gis, na ko waa ana sa àndandoo bi? Daa di koy wax, daan na ko xam naa sa àndandoo bi ma ko fekkoon sama doj wi ma yor ci kawam la jëm. Daa di wax ca la doon wax naan musammaman azayna, wayam yooyu nga xam ne wayoon na ko jëme ko ci alayhi salaatu wasalaam, di ko ŋàññi naan ko ñun dey diineem bañ nanu ko, wan nañ ko ginnaaw te duñ ko topp mukk. Daan ne tey maanaam ab waykat la rek te ñu ne ay waykat dong la, waaye day wut ay way di ko wax di ñu ko sànni man ak sama borom kër, waaye man lii laay fayoo ci moom. Waaye ngir lan? Li mu gis ne Yàlla sunu borom it da ko caa boolewaale, ndax moom moo daan taxani di indil borom këram ba noppi ànd ak borom këram di lor yonente bi alayhi salaatu salaam, ànd ak borom këram fi yonente bi alayhi salaatu salaam war a jaar, ñu di ko fa teg moom xeer yooyu noonu. Moo tax sunu borom ba mu waxee auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, maa axnaa anhu maaluhu wa maa kasaba, sayasla naaran saata lahabi wa amraatuhu xammaalatul xatab. Xammaalatul xatab boobu kon mooy Ummu Jamil moomu ngeen dégg ma koy wax, fii jiidihaa hablum min masad. Mu ne ci tur Yàlla bu tedd wu màgg woowu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf, moom mi nga xam ne moom moo yelloo tàmbalee ci moom, yam ci moom, moom moo yelloo wéetal ko. Moom moomu daal mooy borom yërmande ju yaatu ji, di borom xéewal yi nga xam ne daj na àdduna kapp ak mboolem mbindaa fanam yi.
Waaye moom Yàlla sunu borom moom daal mooy borom xéewal yu sew yi nga xam ne moom la xaroo ñi ko doon jaamu, doon ay jullit, doon ñu ko gëm te nangul ko, sax ci jaamu ko te boolewuñ ko dara. Moom Yàlla moomu nag mooy borom yërmande ju sew ji nga xam ne ma ngi ko tàmbalee ca bàmmeele ca ginnaaw faatu, jóge ca bàmmeele dem barsàq, ñëw ba bis pénc ba, waaye ànd ak ñoom ba ca déeg ba, ba keroog ñuy tàbbi àjjana. Mu ne ci turu borom boobu daal ci la ñuy tàmbalee sunuy wax ak sunuy jëf. Mu ne alku na, nga ne alku na, wala ne danañ dog te alku na moom ñaari loxoy Abu Lahab, te dog nañ ko, moom Abu Lahab dog nañ ko. Alalam ak lum mën a faggu di ko jëfandikoo, wala lépp loo xam ne lu mu doon faggu la ngir doon ci sàmm, ngir lan ay maanaam sàmm alalam daal, nga xam ne ngir lan doon ko faggu ngir maanaam wane ne am naa lii, moom naa lii. Mu ne loolu lépp, alalam jooju yépp, mu ne du ko jariñ dara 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 dara. Te moom moomu kat dees na ko lakk, dees na ko sëmbërtal, dees na ko tàbbal, dees na ko alak, dees na ko dugal ci biir sawaraw jahannama buy bërëx bërëxi, moom Abu Lahab moomu noonu. Waaye du moom dong de, moom nag ak soxnaam soosu nga xam ne moo ko doon jàppale ci jëf ju ñaaw jooju, ñoom ñaar ñépp danañu alku, danañu sànku ci biir sawara. Mu ne loosam wa nag dees na ci takk buum goo xam ne mooy buumuk bar, buumuk bar gu nu sooy ba mu xonq, ñu takk ko ca loos wa, moo soxnaam soosu di leen sëndaamtal ci biir sawaraw jahannama. Ndeysaan, sama sang ba, sama waajur sëñ Seexuna Lo, moom boo demee ca téere bi nga xam ne moo ko def, mu tafsir ko, mu def ko ci wolof, moom dafay wax ne dana maanaam ab tax bu nu sooy, mu ne moom la ñuy jël takk ko ci baat bi, jël tax bi di ko ko dóor ci yaram bi ak di ko ko kii. Ndeysaan, allahu akbar. Nga xam ne loolu mooy dëgg dëgg nag mettitu mbugal nag foofu la mën a yem. Ab tax bu nu sooy ba mu xonq di ko mbugale nit, foofu la mbugal mën a yem. Boo demee ci Ibnu Kasir, moom dafa wax ne buum gu ñu sooy ba mu tàng jër, xonq cur, ñu ngalaab ko ci moom ak soxnaam di leen sëmbërtal ci biir sawara. Kon nga xam ne bu ne la ak bar nag, ñiy dem ci teen yi, ñu leen di yor ci teen yi, ñoom xam nañ lan mooy bar. Mooy buum gu dijj goo xam ne day dijjee nab loxo daanaka, dëgër këng, nga xam ne mbooleem ku ñuy kiy dugg ngir war a gas teen bi ci lañ koy yor. Mbuuka yooyu nga xam ne moom la ñuy jël di ko takkee suuf si it di ko génne, boo xoolee yooyu yépp it ci lañ koy takkee. Mu doon gu dëgër goo xam ne maanaam fukki ponkal boo leen ko takkoo woon sax duñ ko mën a rëcc, duñ mën a dagg. Mu ne loolu nag ci lañ koy takk di ko sëndamtal, di ko dugal ci biir sawara. Kon nga gis ne def lu bon musiba la, waaye nag def ko waaju baax nag moo gën a doy waar. Waaw, man ngaa lor ku ne, waaye lor gi gën a doy waar mooy lor ab yonent. Man ngaa lor ku ne, waaye bokk na ci lor gi gën a doy waar mooy lor ab nabiyu, koo xam ne du nabiyu mursal waaye nabiyu la. Bokk na ci li gën a doy waar mooy lor koo xam ne ab mursal la waaye du nabi, muy wax koo xam ne day wax ñu koy déglu, muy jariñ nit ñi ci diine, nga bëgg koo lor. Mu ne koo maanaam lor boo ko jubloo lor, bu Yàlla fayu moom da doole jooju du toll noonu rek la lay jox. Wala nga bëgg a lor ab wàlliyum wala nitug Yàlla wala koo xam ne ci diine lay dox, ñoo ñëpp leen bëggee lor, loraange ju rëy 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 joo xam ne bu la cay fekk lu demee noonu lay doon. Nga gis mbooleem yonent yi fi jaaroon yépp, ñi nga xam ne dañoo jugoon ngir bëgg leen a lor, yonent Yàlla Saalix, Lóot, ñooñu ñëpp, boo xoolee yonent Yàlla Ibrahim ak Namrud, nga xam ne kenn ku ci nekk rek daraja ja mu am ci sunu borom, soo ko jubloo faagaagal, bu Yàlla fayu dara noonu la, noonu lu toll noonu lay fayoo ca yow. Kon moo tax nit Yàlla yi dañ leen a war a wormaal, dañ leen a war a jox cër. Moo tax kaddu gu ñaaw kenn waru koo yëkkati di ko jëme ci nit, moo xam mu doon nitu ordinaire, moo xam nit ku mu mën a doon. Nit ki gépp kàddu goo xam ne nattu nga ko ci sa bopp, ku la ko waxoon mu naqari la wala bëggoo ku ko jëmale ci yow, bu ko jëmale ci keneen, ndax bu boobaa na la bir na day saan wuy dem la rek, saan wuy delsi la. Waaw, saan wuy delsi nag tuuti doy na ca. Waaw, saan wuy delsi tuuti doy na ca. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Koo xam ne day sonn ci diine, defal diine lu ne, daj ci diine lu ne, Yow nit nga gis koo xam ne fi mu toog jugagu fi sax di ŋàññi kooka, te moom defalagu diine dara, te kii dundam gépp defal na ko diine. Moo tax ñi nga xam ne dañuy sonn ci diine, di taxawu diine, di góorgóorlu jëm ci diine, ak di jéem a fexe nit ñi ngir convaincre leen ñu ñëw ci diine, ñooñu day waaw góor, jërë ngeen jëf rek la ñuy yelloo. Waaye kenn wërta yëkkati kàddu gu ñaaw di ko teg ci ñoom, ndax lu mel noonu rek moo alak Abu Jahlin mi, Abu Lahab. Te képp koo xam ne nag jug nga di jëf jëfi Abu Jahlin, Abu Lahab jooja, na nga xam ne nag li yóbbaale du la fi bàyyi de. Loolu nag dafa am solo lool ñu mën koo bàyyi xel, te xam ne nag képp ku jóg ngir jëf jëfi Abu Lahab jiikat, na nga bàyyi ne kat aaya yii nag boo xefee day li ñuy wax ne nitu Yàlla buy wax ca la muy wax danaan képp koo xam ne lii may wax it dangaa bëgg a safaanoog moom, te it ma jële ko foo xam ne fa ma ko war a jële laa ko jële. Képp koo xam ne bëgg ngaa safaanoog moom, ña ko doon safaane la leen ca daloon Yàlla tax naa la part booba. Kon nag nit Yàlla yi nañ leen wormaal, nañ leen wekk, nañ leen jox cër, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom dañuy jàngale Alxuraan ak di góorgóorlu ci Alxuraan. Ñooñu moom moom sañoon moom ñu fonk leen bu baax, waaye ñoom it ñu fonk seen bopp nag te bañ a yàq te bañ a yàqule. Duñ ko defee rek luñ bëgg danañ ko am. Lu ci jum ñu sant ko Yàlla, lu ci dëgg ngeen jéggal ko te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baax, li kulli jawaabin kaba wa li kulli alimin hafa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Aleykum wa rahmatullahi.
Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.